Asalaamaaleykum. Lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna, saxaaba yi toog 3 fan mënuñoo fexe ba jébbal ko boroomam, mënuñoo fexe ba denc ko? Gën gi mbindéef mi ngi fi jóge bisu altine, ñu toog talaata ba àllarba ci ngoon, saxaaba yi mënuñoo fexe ba, subhaanallah, jébbal ko boroomam. Ana lan moo waral loolu? Seetaan leen xisa bi ba mu jeex. Balaa may commencé vidéo bi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Bu leen fàtte yi ñi nga xam da ngeen a bëgg a bàyyi lii di masturbation, fooy sa bopp wala seetaan ay vidéo yu bon, xam leen ni mën ngeen koo bàyyi ci ay fan yu néew. Képp koo xam ne intéressé na la, mën ngaa contacter numéro bi, incha Allahu rabbi, ci ay fan yu néew di nga tàqale ko ak moom ci sutura. Ci atum 11 ci gàddaay Yonent sallallahu alayhi wasallam jóge Màkka ñëw fii di Médine, yemook altine 12 ci weeru Rabiul Awal, ci la gën gi mbindeef daal di wuyu boroom. Xibaar bi nag daal dinay commencé tasaaroo fépp ci Madina, saxaaba yépp daal dinañ koy yëg, ñëpp daal di choqué, ndax xibaar bu kenn musta yëg, lu kenn musul xam, lu kenn musul woon a foog moo am. Ki gën ci mbindeef yi, saxaaba yi, ki ñu xamoon comme leader, ki ñu xamoon mu leen daan gindi, ki ñu xamoon mu leen daan jàppale ci lépp, tey xëy na wuyu ji boroom. Benn ci épreuve yi gën a màgg ci histoire li nga xam te nii moo di islam. Ci réyaay bi mu réyoon ak metti gu mu metti woon, ñu bari ci saxaaba yi dañoo taxawoon ni déedéet, Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul kuy wuyu ji boroom, nekkul kuy ñàkk bakkanam. Seydina Omar daal di wàcc Yàlla ni kii di Yonent sallallahu alayhi wasallam kat mësul génn li nga xam ne moo di àdduna, te képp ku ma gis ngay wax ni kat Yonent sallallahu alayhi wasallam gaañu na wala Yonent sallallahu alayhi wasallam faatu na, dinaa jël sa bakkan. Kenn mën leen woon dalal, ndax kat lii nga xam ne moo di xibaar bi rëy na lool te màgg na lool, waaye tamit kenn mënu koo nangu. Kii di Aboubacar nag, bi mu déggee mbir mi, daal dinay dem dugg fi nga xam fi la Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon bi mu feebaree, muy néegu Aïcha, daal di ñëw xool sang bu tedd bi, xool kanamam gi, xam ni kii kat wuy ji na boroomam. Daal di génn xool saxaaba yépp ñu daje, mu daal di leen di wax ni képp koo xam ne da nga doon jaamu Seydina Muhammad mii kat, jàppee ko Yàlla wala leneen, xamal ni kat tey wuy ji na boroomam. Waaye képp ku doon jaame Yàlla comme Yàlla bi nga xam ni kenn la, xamal ni kat Yàlla mi ngi fi ca du fi jukk mukk. Léegi nag ñëpp nangu nañ li xew, même si que métti na. Yonent sallallahu alayhi wasallam wuy ji na boroomam. Foofu nag ci la mbir mi daal di commencé. Ana lan mooy waral saxaaba yi toog 3 fan mënuñoo fexe ba rob kii di Yonent sallallahu alayhi wasallam? Mbir mi njëkk a xew mooy comme Yonent sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon leader bi nga xam ne moo jiite woon umma bi yépp, képp koo xam ne jullit nga moo nekkoon sa kilifa. Léegi nag faaw ñu am kilifa ngir mën a toppatoo Yonent sallallahu alayhi wasallam, mën koo jébal boroomam. Foofu nag ci la mbir mi njëkk a xew di am, mooy wute gi am ci kan mooy wutu Yonent sallallahu alayhi wasallam, kan mooy nekk ab xalifaam. Ci noonu saxaaba yi dañuy xaw a wute ci seen biir, muhaajiruuna yi côté, waa ansaar ci côté. Kenn ku nekk bëgg kat kenn ci say biir mooy nekk xalifatu Rasulullah, kenn mooy nekk kilifa jullit ñi, moo fi wutu ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Waa ansaar yi nga xam ne ñoo ko jàppale woon bi mu ñëwee Médine ni ah, ci ñun lay gën. Waa muhaajiruuna yi nga xam ne ñoo gàddaayoon ànd ak moom jógee Màkka ñëw Médine ni deet, ñoo ko gën a yeyoo. Lii kat du woon lenn lu dul ñàkk a déggoo ak lu normal, waaye tamit lu naturel lool. Kenn lañ xamoon mu jiite leen, mosuñoo def ay élection, mosuñoo waxtaanee xilaafa. Xëy un bon jour rek Yàlla jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa normaloon lool ci ñu jaaxle, waaye tam am ak wuute ci kan moo fi wuti Yonent sallallahu alayhi wasallam. Bi coow li commencé di bari, Yonent sallallahu alayhi wasallam boobu ñu ngi ko war a jébbal boroomam. Mbir mi mi ngi commencé nag di yeex ndànk-ndànk, commencé di naaje lool. Ñi gën a mag ci saxaaba yi daal daje, daal di jël Aboubacar ni ah, ko moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax mu jiite bu fi nekkul, daan ko jiital ci lu bari, nañ ko jaayante. Daal di jaayante ki nga xam ne moo di Aboubacar, mu fas yéene nekk xalifatu Rasulillah, fas yéene ko wuutu ci li nga xam ne mooy xilaafa gi ci umma bi yëpp. Ginnaaw noonu toog nañ diir bu yàgg, waroon a wax ci nu ñuy def ba denc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye comme faaw ñu am kilifa, léegi Yàlla def na am nañ kilifa, ñoom ñëpp nangu nañ, muy muhaajiroon di ansaar, jaayante kii di Aboubacar ngir mu jiite leen, waaye tamit ñu toppatoo Yonent sallallahu alayhi wasallam, fas yéene ko jébbal borom. Waaye nes tuut beneen problème daal di taxawaat: ana fan la ñuy denc Yonent sallallahu alayhi wasallam? Saxaaba yi ci seen biir daal dinañuy wute, ñi ni ah, Makka lañ ko war a denc, ñi ni déedéet, Baqiya lañ ko war a denc, ñi ni deet, dañ ko war a denc fi nga xam ne moo di jàkkaam ji, wala sax fi nga xam ne nii moo di biir këram. Wax yi wuute na, kenn ku ne yaa ngi joxe sa xalaat. Wax yi commencé di bari, mënuñ ñu forcément kii moo ne ci dëgg, te ñëpp bëgg nañoo am yoon ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñëpp itam bëgg nañu jébbal ko boroom, waaye kenn ku nekk ak sa xalaat, fii lañ ko war a rob, fii lañ ko war a rob. Ginnaaw loolu ki nga xam ne moo di xalifa bi di Aboubacar daal di ñëw ci ñëpp, xamal leen ni kat Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci benn xadis ni maa xubida nabiyun illaa wa dufina xaysu yuxbat. Yonent sallallahu alayhi wasallam kat waxoon na ni bépp yonent ci yi nga xam te ne Yàlla suñu borom moo leen yónni ci kaw suuf, fépp fu ñu faatoo ak fu mu mënti nekk, foofu la leen di rob. Ñoom ñëpp daal di dëppoo ci ni kat Yonent sallallahu alayhi wasallam léegi fi ñu ko war a rob, fi ñu ko war a denc jébbal ko fa boroomam, mooy fi mu génnee àddina, fi mu tàqali ko ak ruwam, te mooy néegu ki nga xam ne mooy Sayyidatuna Aïcha. Léegi kon ñaareelu problème bi am na solution, ñëpp xam nañ fu ñuy denc Yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy fi nga xam ne mooy néegu Sayyiduna Aïcha. Wute boobu nag mi ngi amoon ci bésub li nga xam ni moo di talaata. Léegi xëy nañ àllarba, ñëpp dëppoo nag ci léegi nañ jullee Yonent sallallahu alayhi wasallam te jébbal ko boroomam, ndax mi ngi bëgg a yàgg. Te li ñu war a xam mooy dafa bokkoon ci sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam, ab jullit kat bu génnee àddina dañ ko war a gaaw jébbal boroomam. Léegi nag mbir mi muy gën di yeex, ñi ngi war a jébbal boroomam ki nga xam ni moo di Yonent sallallahu alayhi wasallam, war koo rob, waaye nag ba léegi mënuñoo dëppoo ci kàddu. Xëy nañ bisu àllarba, ñëpp d'accord nañ ci fan lañ koy suul, ñëpp d'accord nañ ci nuñ koy taxawoo, léegi jullee ko moo des. Ci noonu beneen problème dafay daal di judduwaat: ana kan mooy jiite? Ana kan mooy jullee Yonent sallallahu alayhi wasallam? Waaye tamit naka lañ koy jullee? Ndax li ñu war a xam mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ko bëggoon, kenn amul woon ci moom sago. Góor ñi dañ ko bëggoon a fekke, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ba ci jaam ñi sax dañoo bëggoon a taxaw ci sàppe yi fekke jiite gi. Waaye am ñoo xam ne ay imaam lañu woon, mate woon ko lool, buñ leen lee jiitu leen, du ñu bëgg a jël responsabilité bu toll noonu jiite ki nga xam mooy sallallahu alayhi wasallam. Médine fees dell, fi ñu war a jullee sallallahu alayhi wasallam kat ñëpp xajandu wuñ fa, waaye ñëpp mën nañoo waat ni kat kenn du jullee sallallahu alayhi wasallam te ñoom fekkee wuñ ko, muy góor di mag di ndaw, ba ci jaam ñi nekkoon Médine sax, ba ci naafeq yi sax bëgg a fekke li nga xam moo di julli gi. Loolu yéen sallallahu alayhi wasallam képp la ko Yàlla suñu borom defal. Commencé nañ nag di waxtaan ci seen biir nu ñuy def ba jullee yaa rasulallah, nu ñuy def ba du gën a tardewaat. Altine la fi jóge, ñu xëy talaata, wute gi di am ba àllarba, léegi daanaka mu daal di naaj, mënuñoo xam ba léegi nu ñuy def ba jullee yéen sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne fi ñu mujjee mooy teg benn plan boo xam ni dafay tax ñëpp mën a fekk lii julli gi, ñëpp mën koo jullee, daal di koy tàggatoo ak moom seen tàggatoo bu mujj, ndax kenn mënul woon a doyal ci moom, te boobaa itam duñu xañ kenn àqam ci li mu bëgg. Ci noonu ñu dañuy dugg par ndànk-ndànk, par kenn kenn di ko jullee sans kenn di la jiite wala kenn di am imaam, wala ñuy def ndànk-ndànk par li nga xam te ni moo di ay groupe. Groupe bi buñ duggee jullee yéen sallallahu alayhi wasallam ba génn, ñeneen ñi daal di dugg. Loolu nag daal di jël temps bu xaw a yàgg lool, ba daanaka àllarba ci ngoon ba ci guddi gi yéen sallallahu alayhi wasallam ñi ngi koy jullee, ñëpp di dugg ndànk-ndànk di génn, ndax ñëpp ci am àq te ñëpp a bëgg tamit dugg jàkkaarloo moom jullee ko, ñaanal ko, waaye tamit amuñu woon droit ci xañ ko kenn. Mbir yi gën a guddee, waaye teewul loolu la ñu mën a def ngir ñëpp mën a fekkee niñ ko bëgg a fekkee. Moo tax riwaayaat yi ëpp dañoo wax ni ci noonu lañ continuer ba ni àllarba ji daanaka guddee lool, bañ dugg ci guddi li nga xam ne moo di alxames, ñuy dugg ndànk-ndànk di ko jullee par mbooloo ba ñëpp dugg, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, ba ci jaam ñi, ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ yéene jullee ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wasallam. Daal di sang yéen sallallahu alayhi wasallam, toppatoo ko, daal di koy def comme ni mu ko diglee woon, daal di koy jullee ñoom ñëpp, kenn ku nekk itam na nga ko bëggee nga daal di koy amee noonu, daal di koy jébbal boroomam ci bésu àllarba. Li ñuy jàngate foofu nag mooy yéex a denc gi ñu yéex a denc yéen sallallahu alayhi wasallam nekkul loo xam ne ci ak càgganteefu saxaaba yi la wala seenu ñàkk bennoo la, waaye noonu la ko Yàlla nammee woon, waaye itam seen ba ak ni mu demee woon noonu képp la mën a demee. Imagine leen ki gën a màgg te gën a tedd te gën ci mbindeef yëpp, saxaaba yi bi ñu ñëwee Medine moom lañ xam, ñu baax ñi, ñu bon ñi, ñëpp bëggoon ko. Kooku ñu xëy benn bis ni kat daa wuyu ji boroomam. Ni mu demee woon kat lu naturel la, lu normaloon la ci jëmmi ki nga xam ni leader bi nga xam ne mooy yéen sallallahu alayhi wasallam. Depuis keroog bis bu àllarba nag ci leen jébal yéen sallallahu alayhi wasallam boroomam, mu daal di fi jóge, waaye teewul ba tey mi ngi teew ci xol yi ba ilaa xiyaami saa. Ala kulli xaal, mu nekk benn ci xissa yi nga xam ni, tolluwaay yi nga xam ni dina marqué histoire islam, dina marqué personnage yéen sallallahu alayhi wasallam ba faw. Ci ana lan moo tax ñu naajee koo denc lool ba heure boobu. Vidéo bi te loolu woon, di sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu.